Ji sëñ Mor, boo leen dee xool ci seenu doxin, da nga naan na onze billahi min ha. Soo xoolee tey, am na ci sunu jamono bi benn lobby, benn génération, menn mbooloo moo xam ni ñuy tuddee femme intellectuelle yi, nangu wu ñoo sëy. Am nañ ndomb ak tànk gu ne, am nañ daraja ju ne, jàng nañ ba seen heure sëy paase na, te nanguwuñu ku leen yilif, ndax ay intellectuel lañ. Léegi ndaw ñooñu la ñuy jël, benn ñu jëndal la Jakarta booy war, jaral na leen ñu jox la appartement, ngay ànd ak ñoom ci lu neexul Yàlla, neexul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Génération bii ñu toll, boo xoolee ndaw ñi, foofu lañ daw jëm. En tout cas, nañ dund terre à terre rek, mooy na la ndaw si di financé, waaye yow tamit nga di ko defal li mu bëgg. Te moom bëgg naa def nit ñi am jëkkër di def, waaye fasul yéenee sëy ndax bëggul ko ko yilif. Yow nga nangul ko, ànd ak doyadi ak ñàkk fayda ba nangul ko loolu. Dafa amoon ndaw loo xam ni ci jamonoom dafa jóg di sàkku ji xam-xam, comme ni mu amee ci ndaw ñi ni ñu nekk université. Noonu ma la ko waxee, te ñu gën a bari ci ñoom foofa la leen femme intellectuelle yi di fekk, di leen jël, jëndal leen appartement mu wala mu fayal la sa njàng pour renk rek nga di ko fekk si ci li mu bëgg. Ndaw loolu dafa jóg bi mu jàngee xam-xam ba war a génn réewam pour jàngi ci meneen réew. Yàlla dogal muy dem di dem. Bi muy dem nag, mi ngi koor kooru ngàtt nga. Boo demee ci ulamaaw xisa, dañ koo tuddee saay bu tufaatu borom pom ba. Dafa dem ba ci benn toolu pomu jàmbur, dog jot, mu bëgg a dog te amul lu mu doge, mu watt benn doom daal di koy doge. Bi mu ko dogee, dox tuuti rek, xelam ni yar ci suma la tus aluna yow mi sin ani naxiim jooju ci alxuraan. Mu ne: "Ah, man de dootuma buuse benn jéego lul borom tool bi daa ñëw, ma baloo ko ba mu baal ma pom bi ma lekk ci toolam." Bi mu toogee ba asamaan set, borom tool bi ñëw, mu ne ko: "Man de damaa tolloog sa tool bi, dog jote ma, te damaa wooroon kooru ngàtt nga, ma jël ci benn pom lekk ko, pom bi sax jeexul. Ma bëggoon nag nga baal ma, ndax bi ma jéego ñaari jéego rek, ay alxuraan dafa rot sama xol, mooy suma tus aloon yow mi sin andi naxiim." Comme borom tool bi mag a ko yar, mag ñi dañ daan def fuñ gisee góor gu ragal Yàlla te ñu am doom ju ragal Yàlla ci seen kër, danañ fexe ba may ko ko. Sëñ Mor, boo xoolee génération bii, daf lay jaaxal. Sëñ Mor, ay jamono ci gannaaw, kër borom xam-xam boo dem da nga fa fekk doomi sëñ Tuubaa muy sëy. Demal ci kër sëriñ daara yi ba xam da nga fa fekk benn mbàkke mbàkke buy sëy ci sëriñ da buy sëyee ko sëriñ daara. Ñan lañ tànn pour sëy ak ñoom? Ministre yi, député yi, ñooñu rek lañ tànn. Lu ko waral? Alal. Nga xam ne léegi soxlaatuñu sax pour am doom ju baax. Mag ñi nag ñoom dañ daan seet, bu ñu gisee ndaw lu ragal Yàlla te am doom ju ragal Yàlla ci kër ga, faaw danañ fexe bañ sëy. Ndaw loolu nag, bi nga xamante ni moom lekk na toolu, maanaam pomu waajooju, waa ji gis ne ragal Yàllaa tax mu nangoo fanaan fii ba mu ñëw mu di ko balu, te am na doom ju jigéen ju ragal Yàlla ca kër ga, mu ne ko nag: "Kon du ma la baal, nañ xaar ba yow mal xiyaam." Ndaw la ni ko: "Ah, yow mal xiyaam xaw ma lu ma fay fekk, damaa bëgg rek nga jéggal ma ngir Yàlla. Léegi kon nañ xayma sama dund gi. Buñ ko xaymaa ci 50 at, dinaa fi toog 25 at di la liggéeyal. Su 25 matee te déewu ma, nga jéggal ma ma dem, ndax damaa jóg pour sàkku ji xam-xam." Mu ne ko: "Loolu du ma ko man." Mu ne: "Kon nañ xayma sama dund gi ci 100 at, ma liggéeyal la 50 at yoo xam ne bu 50 at yi matee te déewu ma, nga bàyyi ma ma dem te jéggal ma ma dem continuer sama xam-xam." Mu ne ko: "Loolu du ma ko man." Mu ne ko: "Kon luy pexe?" Mu ne ko: "Nañ xaar ba yow mal xiyaam rek." "Ah, loolu day moom du ma ko." Mu ne ko: "Leen de mën naa ko, yor naa fi sama doom joo xam ni dafa tëx, gumba, lu lafañ, soo ko takkee rek ma jéggal la." Mu xalaat ci xelam ni: "Waaw, man kooku lu ma koy doyee? Man maa ngi jóg ngir sàkku ji xam-xam, war a delluwaat sama réew, servir sama réew. Léegi ñu di ma may xale boo xam ni dafa tax gumba, lu lafañ, kooku lu ma koy doyee? Waaye loolu nag li muy tiis tiis moo gën a sedd yow mal xiyaam mu topp ma pomam bi ma lekk yow mal xiyaam akbar." Daan ne ko: "Nangu naa." Bi ñu julee tàkkusaan, ñu may ko ko, mu taxaw ci bunt bi ni: "Asalaamaaleykum wa rahmatullah." Ndaw si ne ko: "Waaleykum salaam wa rahmatullah." Mu ne ko: "Baal ma, kon damaa jaawale." Mu ne ko: "Jaawale woo." Mu ne ko: "Déet, man dañ maa may soxna, waaye kañ ma may dafa tax gumba, lu lafañ, du dégg du gis, te yow yaa ngi may dégg, yaa ngi may gis." Mu ne ko: "Ah kay, man la, sama baay dalaa cax rek, ñëwal ma tekki la cax wi." Bi mu ñëwee, soxna si ni ko: "Boo gisee sama baay ni la damaa tëx, moo de ba ma juddoo ba tey musumaa dégg lu xaraam ci sama nopp bi. Boo gisee mun la damaa lu, ba ma juddoo ba tey musumaa wax lu xaraam ci sama làmmiñ yi. Boo gisee mun la damaa gumba, sama bët bi mësta xool lu xaraam. Boo gisee mun la damaa lafañ, sama tànk bi mësta xool lu xaraam." Ñoom ñaar bi ñu fanaanee guddi googa, Ci la ki nga xam ni mooy kenn ci borom ñeenti ngiri lislaam yii nga xam ne mooy Abu Hanifa, guddi googu la sosu. Ñaam ñaar ñooñu ñoo jur Abu Hanifa. Lu ko waral mooy ragal Yàlla ga. Sun borom ni al baladu tayyib yaxruju nabaatu bi isni rabbihi. Mos na maa seetaan benn reportage.